الحمد لله على إحسانه، والشكر له على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشانه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه، فصلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه. أما بعد, mbokk jullit yi, leeral li nga xam ne mooy yoonu ñi wàcc njubu Borom bi subhaanahu wa taala, soobu ci yeneen yoon, moytuloo ko jaam ñi ba ñu bañ a soobu ci yoon yooyu, ni ko suñu Borom defee ne: wa anna hada siraati mustaqiman fattabicuhu wala tattabicu subul, ne fa tafarraqa bikum an sabilihi. Yàlla digal jaamam ñi ne nañ topp yoonam bu jub bi, moytandiku bépp yoon boo xam ne wàcc na ko, ndax topp gi ñuy topp yeneen yoon yooyu moo leen di tàqale ak yoonu Borom bi subhaanahu wa taala. Loolu dafa nekk kon lu war ci diine, ñu ko yittewoo di ci taxaw, ndax ci li gën a mën a sàmmal nit ñi seen njub, loolu bokk na ci, mooy fegal leen yi nga xam ne mooy waral ci ñoom réer, yi nga xamante ni bi moo leen di jële ci yoonu njub, teg leen ci ay yoon ñu cay ne jàpp na njub la, ndakate njub nekku ca. Ndax lu bari ci nit ñi yañ topp, léeg-léeg dinañ am dëggu ci seen xol ci bëgg dëgg, waaye dañuy jàpp, dañuy foog dëgg foo xamante ne dëgg newu fa. Loolu moo leen ca yóbbu. Moo tax kon di leeral loolu yitte ju am solo la ci wàllu diine. Suñu Borom subhanahu wa taala waxoon na yonente bi alayhi salatu wasalaam ne ko li mu koy jàngal ci diine, bokk na ci jubluwaay yi ki tax mu ko koy jàngal di ko ko leeralal, mooy mu mën a ràññetle, xàmmee yoonu ñi nga xam ne soobu wuñ ci njub ba mën koo moytandiku. Loolu kon nekk jubluwaay bu rëy rëy. Al imam Ahmad dañ koo mës a laaj ne ko: nit koo xamante ne bi dafay woor, di jaamu Yàlla ci jàkka ji, di dem di beru ci jàkka ja di fa jaamu Yàlla, di taxaw di julli, di def yu baax yooyu, ndax kooku moo la gënal wala koo xamante ne bi dafa yittewoo di leeral yoon yi nga xamante ni dafa safaanoo ak yoonu njub ngir nit ñi mën koo moytandiku? Mu ne kiy def jaamu Yàlla ji, di woor, di dem ci jàkka ji, di fa dëkk di jaamu Yàlla, li muy def ngir boppam la, lu baax la, waaye ngir boppam la, ci moom la yem. Mu ne keneen ki ci des nag, li muy def ngir jullit ñépp la, ndax da ciy protéger, da ciy aar jullit ñi, loolu moo ma gënal. Nga gis ne kon dafa wane ne kooku di jug di leeral yoon yooyu nga xam dafa safaanoog yoonu njub, te lu bari ci doomu aadama ya di ci woru, di dem di ca sóobu ba mu leen di tàqaleeg njubu Borom bi subhanahu wa taala, la muy def jihaat la ci yoonu Yàlla subhanahu wa taala, ndax dafay protéger jullit ñi ci réeruk wootekat yi nga xam ni li ñuy yàq ci diine kenn xamul nu mu toll. Seen yàq gi ñuy yàq moo raw noon yi nga xamante ni dañuy ñëw jël ngànnaay di ko teg ci kaw jullit ñi. Bu ay noon jógee dal ci kaw jullit ñi, rey leen, àdduna bépp jóg di ko naqarlu, di manifester, di jàmbat. Loolu lu baax la. Waaye bu ab réeralaatekat jógee fent aw yoonam, lu ko neex mu wax ca, di ca woote, ay junni junni ci ay jullit mu réeral leen, soob leen ci yoon yooyu nga xam ne ay yooni réer la, daanaka kenn du ko naqarlu, dafay mel ne comme lu normal la. Te xamuñu ne kooku li muy yàq ci diine, ñële jug di jël ngànnaay di ko jëmale ci jullit ñi yàquñu lu toll noonu. Ndax ñële daanaka seen yàq ci li mu yem mooy rey jullit wala ñu lor ko ci yaramam, mais li nekk ci xolam ci ngëm Yàlla daanaka mënuñu koo dindi. Pour ñu àgg ci jafe na ci ñoom. Waaye yàqkat bii di woote nag ci réer, moom directement ci xol yi la jëm, yàq la fa nekk, def ca lu baaxul. Te yàq googu moo gën a foor fuuf yàq bi nga xam ne ci kaw yaramu jullit bi rek la yem. Loolu moo tax kon ñooñu di leen bàyyiloo xel nit ñi nekk lu am solo, rawatina ci jamono ji ñuy dund nga xamante ni daanaka yëf yi dafa jaxasoo. Ku nekk ngi woote lu ne ñu cay woote, kenn ku nekk di woote ne mbir mi fii la, yoonu aljanaa ngi nii, beneen yoon boo xamante ne du yoon wi, nekkul yoonu njub. Dafay baax lool léeg-léeg ñu dellu si waat, recadré waat yëf yi, xool yenn mandarga yi nga xam ni boo ko seetloo ci yenn wax yi ak ci yenn woote yi, di nga xam ba xam lii dëgg la wala du dëgg. Ndax Yàlla subhanahu wa taala daf laa jox xel, jox la bët, jox la ay nopp, ne la jëfandikoo ko ba bul topp lu dul dëgg. Wala taqfu ma laysa laka bihi ilm, inna sam'a wal basara wal fuada kullu ulaika kaana anhu mas'ula. Kon am nga ay jumtuwaay yu la Yàlla jox ne la jëfandikoo ko, fexeel nag ba bul topp lu dul dëgg. Kon mandarga yooyu xam ko lu baax la. Loolu moo tax kon du mën a ñàkk ñu leeral léeg-léeg yenn doxalin yoo xamante ne ñi nekk ci yoon yooyu dinañ ko am. Boo leen déggee ñuy jéem a dëgëral seeni mbir yañ nekk, di ko jéem a layal, di wane ne dëgg la. Am na yenn doxalin yu ñu am, ndax benn borom xam dafay wax ne daanaka képp kuy wax rek ci lislaam day jéem a fexe di dellu ci Alxuraan ak sunna, di fa tibbee lu mu dëgëralee la muy wax. Dëppoo na ak moom wala dëppoowul ak moom, dina ko jéem, ndax xam na ni xëy na jullit ñi ñu ci bari si ñoom, boo leen bëggee convaincre ci mbir ngir ñu topp la ca, li gën a gaaw mooy nga ni leen Yàlla moo ko wax wala yonent bi alayhi salatu wasalaam moo ko wax. Léeg-léeg nag nit ki day jéem a fexe di dëppale la mu nekk ak di ci woo nit ñi loo xamante ni ci Alxuraan la koy fekk wala ci sunna la koy fekk, moo xam méngoo na ak la mu nekk wala méngoowul ak moom. Moo tax xam kon seen doxalin yooyu ci jëfandikoo Teg si alquran yi ak sunna yonent bi alayhi salatu wasalaam lu am solo la, ndax dina tax ba doo ci woroo. Ndax ñu bari ci nit ñi dañu gaaw a woru ci buñ déggee nit muy wax ba mu yàgg ne qaala Allah, comme ni ko Yàlla waxee, Yàlla nee na nangam, yonent bi nee na nangam, mu daal ne ah kon de kii li muy wax dëgg la, ndax ma ngay tegtaloo ci alquran, ma ngay tegtaloo ci sunna. Waaye loolu doyul, faaw nga xam ndax tegtalwin bi lu wér la wala wérul. Bu fekkente ni seetlu nga ko, da ngay gis ne njuumte li léeg-léeg day am ci jël loo xamante ni xataa ci làkk arab bu jub sax fa nga koy jëmale jëmul foofu. Ndax buñ ko la wax ja la muy tekki ci arab dong, boo ko bëggoon a tekki firee ko la nga ko ca la ko nit ki jëmale jëmul ca loola. Wala bu fekkente ni ci làkk arab itam mënees na caa déggee la ca kooko di tegtaloo, day des nga xool ci alquran ak sunna, dellu ci sharia. Am na lu ñu tuddee ay règle yoo xamante ne ay qawaid la ci baabul istidlal, dafay laaj nit ki tënku ci pour tegtaluwinam mën a jub. Ndax waxi Yàlla ak yonente bi alayhi salatu wasalaam dee su ci xool rek lañ cay déggee, mais lañ cay xool mooy li ci ki ko wax namm, loolu lañ ciy xool. Yàlla bu waxee dara, kenn du xool rek li nga ci déggee yow, mais li nga ciy xool mooy Yàlla mi ko wax lan la namm ci li mu wax. Loolu moo ci am solo. Ni ñu Yàlla doon waxal ci jamono yonente bi alayhi salaam, ay arab lañ. Lim daan wax ci làkk arab comprendre nañ ko, waaye li ci Yàlla namm ci diine xamuñu ko. Looloo leen taxoon topp ci yonente bi alayhi salatu wasalaam, mu leen di jàngal li Yàlla namm ci waxam, ñu tënku ci loolu. Waaye daawuñu def lu Yàlla wax rek ñu xool ñoom seen dégg-dégg lan la ci am, kenn ku nekk dem jëfe loolu. Loolu moo tax ñu daan ñëw ci yonente bi alayhi salatu wasalaam ne ko Yàlla nee na nangam, xamuñu nuñ koy defee. Yàlla nee na ñu julli ci yow, xamuñu nu ñu jullee ci yow, jàngal ñu ko. Yàlla nee na ku gëm Yàlla jaxase si sa ngëm ak tooñ, kooku say mbir wóorul. Ñun xamuñu tooñ gi Yàlla di wax, ndax ñun xam nañu tooñ kenn mënu see mucc. Mu ne leen tooñ gi nangam ak sàngam la. Kon ñoom ci seen làkk la woon, waaye dañuy dellusi ci moom. Loolu nag da cee am solo, mooy orientation boobu, ba xam li nga xamante ni moom la boroom wax ji namm ci waxam. Ndax doomu aadama sax nii, waxuma Yàlla, waaye doomu aadama rek bu jàkkaarloog yow di wax ay waxam, bu fekkee xooluloo lam ca namm, boo moytuwul di nga yóbbu waxam fu mu la ko yóbbuloowul. Ndax boo jëloon benn nit nga taxaw moom ci mbedd mi, ngeen di xaar kenn koo xam da nga ko war a jox xaalis, moom mi nga taxawal xam na ne diw mi ngi ñëw, bu ñëwee war nga ko jox nangam ci xaalis. Nga xaar xaar ba sonn, kooko ñëwul, nga jël xaalis bi ne ko téyel, bu waa ji ñëwee nga jox ko. Tudduloo tur, da nga ne ko bu waa ji ñëwee nga jox ko. Kooka xam gi mu xam ki ngay wax ak la ngay wax moo tax mu xam kan nga bëgg mu jox ko ko. Bu fekkul woon ne comprendre na loolu ci nga xam ne moo wër waxam, li ñu koy tuddee ay xaraa'in lañ koy tuddee. Bu comprendre woon loolu, nga ñëw rek dajeeg nit jox ko benn enveloppe, xaalis nekk ci, ne ko bu waa ji ñëwee nga jox ko ko, mënul xam lan ngay wax, mënul xam ban waay ngay wax. Waaye kooku àndoon ak yow taxaw di xaar waa ji ba xam ne diw ngay xaar, boo ko ko joxee moom ne ko bu waa ji ñëwee nga jox ko ko, li matul ci wax ji, li ci matul te waxuloo ko, moom dina ko comprendre. Waxi Yàlla tamit noonu lay tëddee. Moo tax kon di ko jël di ko tekkee nu mu la neexee pour bëgg koo dëppaleeg la la neex, loolu yàqi waxi borom bi subhanahu wa taala la. Mu nekk ne bu fekkee seetlu nga, settantal nga bu baax a baax seen tegtaluwin yooyu, da ngay gis bokk na ci li ciy feeñ, nga gis koo xam ne day fekk ay xadis yoo xam ne wérul, boroom xam-xami xadis yi saxaluñ ko, mu cay sukkandiku. Loolu ci li gën a firndeel ak di wane ne kii yoonam ci tegtaluwin wérul, loolu bokk na ci mooy léeg-léeg di saxal ay xeeti jaamu Yàlla wala ay pas-pas ci wàllu diine, te buñ nee la luy sa tegtal, nga rocci ab xadis boo xamante ni boroom xam-xam xadis yépp dañ koy dàq. Léeg-léeg da ngay gis sax koo xam ne da ciy tegtaloo ba noppi te naan waaye xadis bi nag diw moom nee na wérul, waaye diw moom ay waxam jarul déglu. Léeg-léeg nga dégg ku dal ci kaw Albani, xas koo xasa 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 xas, pour lan? Parce que jàpp na ne xadis bi bëgg na cee tegtalu, te dégg nañu ne Albani nee na xadis ba wérul. Boo déggee ne Albani nee na xadis bi wérul, tontu bi gën mooy nga dem leeral ci xam-xamu xadis lu wane ne xadis bi wér na, paa nga bàyyi fi wax jooju dem di xas Albani, ndax xas ko taxul xadis bi wér. Loolu benn stratégie la bu ñeneen di jëfandikoo. Yow bu dee nee nga xadis bi wér na, da nga koy prouver ci xam-xamu xadis boo xam ne ñi jàng loolu, bu ñu la dégloo ngay wax, dinañ xam ne li ngay wax lu wér la, sans pour autant ngay attaquer kenn. Mais des fois bëgg naa ko jëfandikoo te dégg naa ne diw nee na wérul, te xaw ma nu may def pour mën a prouver ne wér na, ma xas kooku pour wan loo nit ñi ne kooku ay waxam daal jarta déglu. Loolu njuumte lu rëy la loo xam ne ñenn si ñoom dañ koy def, te xamuñ ne Cheikh al Albani rahimahullah, ay kàngaami boroomi xam-xam jiitu nañ ko ci xam-xamu xadis, jàngat ko, leeral ko ci façon boo xam ni daanaka dolliwul lenn lu bees loo xam ne ci moom la jóge. Dafa ñëw rek jël ay téere yoo xam ni xadis yi ca nekk kenn jàngatu ko woon, mu jël ko jàngat ko, leeral ca la ca wér ak la ca wérul.
Te lim ci def lépp mi ngi ko sukkandikoo ci règle taxrij, li ñu tuddee taxrijul xadis, ak ilmu naqd, li ñu tuddee ilmu naqd, nga xam ne mooy taxrij ak ilal. Ci loolu la ko delloo. Te loolu ñi jàng xam-xamu xadis bu ñu liiree ci ay téereem dinañ xam ne liggéey na ci lu rëy rëy loo xam ne des ko ciy sant, des ko ciy ñaanal Yàlla. Kon delluwaat ci ay xadis yu wérul di ko sukkandikoo, loolu bokk na ci li nga xamante ni dafay feeñ léeg-léeg ci doxalin yoo xamante ni doxalinu tegtaluwin la, waaye nekkul lu wér. Mu bokkaat ci doxalin yooyu ba léegi, bàyyi lu leer, lu ñu mën a dégg, mu leer naññ, ñu wax ko ci Alxuraan wala ci sunna, nga ne ko fi kupp, dem fekk loo xam ne lu lënt la, nga laxasu ci. Lu lënt li mooy lu ñu booyal te soxla ñu tënk ko, kenn tënk ko, nga ñëw daal di ci koy jël, bëgg cee dugal lu la neex. Loolu des fois moom mooy li ci am. Exemple bi ñu ciy joxe mooy bu yonente bi alayhi salatu salaam di taxaw ci kanamu saxaaba yi, saa buy wax naan leen: inna xayra alkalaami kalaamullah wa xayra alhadiyi hadiyu Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa charra al umuri muxdathatuha wa kullu muxdathatin bidaa wa kullu bidaatin dalala. Muy taxaw ci seen kanam, saa su waxeek ñoom ne leen li gën ci wax yi mooy waxi Yàlla, njub gi gën ci njub yi mooy njubu Muhammad alayhi salatu wasalaam, li gën a bon, li gën a yées ci suñu diine ji mooy fent ak sos. Lépp lu ñu sos réer la, te bépp réer safara la jëmale borom. Saa su nekk mu koy wax, mosuñu koo dégg mu ne lu dul mbir sàngam, mosu koo wax. Yonente bi alayhi salatu wasalaam laa yuaxiru l bayaan an waqti al xaaja. Règle bu muy répété, di ko répété ci kanamu saxaaba yi, règle boobu bu amoon exception dina ko leeral. Mosu cee def exception. Chaque jour mu koy leeral ba ni mu fi jógee. Saxaaba yi déggee ko noonu, jàppee ko noonu, xamee ko noonu, tënku ci loolu. Léegi ñu dem ba ay jamono, nit ñëw bëgg a wax wax ba ne am na loo xam ne bidaa lay nekk ci lislaam, ñu sos ko ba noppi mu nekk lu rafet, nekk xasana. Te yonente bi alayhi salaam moom bidaa da koo ŋàññi ne kullu bidaatin dalaala, bépp lu ñu sos ci diine ji ak sànkute la. Léegi nit ñëw ne am na bidaa bu mën a wér, lan mooy sa tegtal? Mu dem jël benn wax ju alimaamu Shafii wax, te alimaamu Shafii la mu wax, la fekk mu tuddee ko bidaa, tekkiwul ne mook bidaa bi yonente bi alayhi salatu wasallam doon wax ñoo yem. Ndax foofu ñaari mbir moo fa am, di njaxas gu rëy goo xam ne ñeneen ñi dañ koy def, mooy du ñu def différence entre lu ñu tuddee al istimaalu shar'i ak lu ñu tuddee al istilaaxul xaadis. Mooy bu fekkee sharia ci l'islam, ci Alquran wala ci sunna, dañoo utiliser benn baat, ñu employé ko ci benn sens. Des fois mën na am mu am ay changement yu am ci niñ jëfandikoo baat bi ci fiq wala ci xadis wala ci beneen fànn ci xam-xam yi. Exemple bi ñu ciy joxe mooy bu yonente bi alayhi salatu wasalam waxee ne man yuridillahu bihi xayran yufaqihu fi diin, ku Yàlla namm ci moom mbaax da koy may dégg diine, dégg mu comprendre l'islam. Baatu fiq ci xadis boobu mënoo ko tekkee fiq bi nga xam ne mooy wàllu julli ak woor ak jàpp ak azaka ak yu mel noonu. Ndax fiq boobu ñi ko tuddee fiq du Alquran, du sunna, waaye borom xam-xamee fiq yi ñoo ko tuddee fiq. Mooy ci istilaax, muy ci tëralin, ñoom dañoo jël la moo fiq ñu jox ko sens boobu nga xam ne moo jëm ci jàngat rek li aju ci wàllu jaami Yàlla yeeg ay atteem, ñu tuddee ko fiq. Léegi bu nit ñëwoon daal di jaxase lii nga xam ne borom xam-xam yi tuddee nañ ko fiq ak utilisation bi yonente bi alayhi salatu wasallam utilisé baatu fiq ci xadis bi, mu jël leen féewale leen, njuumte lu rëy lay doon. Naka noonu alimaamu Shafii bi wax ne al bidaatu bidaataani, bidaatun mahmuda wa bidaatun madmuma, maa waafaqa sunna fa mahmuda aw fa mahmud, wa ma xaalafa sunna fa madmum, comme ni ko alimaamu Albayhaqi jëlale ci moom, ci ne bidaa ñaari xaaj la, bu ñaaw ak bu rafet. Bi ñaaw mooy bi nga xam dafa waroog sunna, bi rafet mooy bi nga xam dafa dëppoog sunna. Lu dëppoog sunna du nekk bidaa. Kon bu ko alimaamu Shafii tuddee baatu bidaa, war nga xam kon utilisation bi mu utiliser baat bi bokkul ak ni ko yonent bi alayhi salaam waxee ci xadis bi. Istilaax bi nga xam ne moom la am ci bidaa, muy mooy moom ni mu jëfandikoo baat bi ci bidaa, sens bi mu ko jox ak sens bi mu am fële bokkul. Ndax sens bi ko yonent bi alayhi salaam jox lu ñaaw dong la, lu rafet du ci dugg. Bu ko alimaamu Shafii ñëwee jëfandikoo ci lu rafet ak lu ñaaw, ne lu rafet li mooy li dëppoog sunna, kon lu dëppoog sunna mu tuddee ko bidaa, alors que lu dëppoog sunna dootul nekk bidaa. Foofu rek la wax ji nekk. Nga daal di jël loolu daal di ci tatafu, daal di ne kon bidaa bu rafet am na ci lislaam, bëgg a yóbbu waxu imaam Shafii foo xamante ni moom mi ko wax yóbbuwu ko fa. Exemple beneen bu ñu ciy joxe bu ndaw mooy bu yonente bi alayhi salatu wasallam waxee ne kullu muskirin xamr wa kullu xamrin xaram, lépp luy muur xelu doomu aadama sàngara la, te bépp sàngara dafa xaram. Mu nekk tamit règle générale, defu ci benn exception. Fekk dañ daan jël lu mel ne tàndarma di ko xooj, di ko def benn xeetu jus wala sirop, di ko naan. Mais boo ko mësaan a def, ñu ko tuddee nabiz, ci yenn xeetu bool yi boo ko tëjee dafay fermenté wu.
Daldi soppeeku nekk loo xam ne boo ko naanee da lay tàggale ko sa da lay tàggaleeg sa sago. Moom yonente bi alayhi salatu wasalaam ci tàmbali bi daf leen tere woon ne leen am na xeetu bool yoo xam ni bu leen ci def nabiz, bu leen ci def tàndarma di ko def sirop, jël leen bool sàngam ak bool sàngam. Ba mu yàgg mu ne leen jël leen bépp ndab bu leen neex ngeen defar ci sirop wu tàndarma boobu di ko naan, waaye moytandiku leen lépp luy màndilaate, ndax lépp luy màndilaate dafa nekk lu xaram. Loolu nekk la règle générale. Bi xanafiya yi ñëwee, ñi dëkk côté Kuufa, Irak, di ay fuqaha, ñoom masala boobu ñu am ci njàngat boo xam dañoo wuteeg li ñi ëpp wax ci nit ñi, ndax ñoom dañ ne sàngara ci liñ ko daan jëlee ci jamono yonente bi alayhi salatu salaam, pour ñu tuddee ko sàngara xam nañ ko, mooy imma raisin wala imma mu nekk ay céréales lu mel ne blé wala lu ko jege. Ci loolu lañ koy jëlee, fermenté ko mu nekk sàngara. Leneen loo xam ne dañ ko jëlee ci beneen source, beneen cosaan, même bu soppee ko ba mën a màndil nit, duñ ko tuddee sàngara. Lan mooy nekk différence am ak sàngara? Mooy sàngara lu ci tuuti ak lu ci bëri dafay xaram nga naan ko, alors que lii boo ci naanee lu bëri ba màndil la dafa xaram, boo ci naanee lu tuuti du xaram. Ñu def différence boobu, alors que yonente bi alayhi salatu wasallam règle bi mu joxe règle bu général la. Léegi lay tey nit bu ñëwoon dem jël benn xeetu sàngara boo xam ñu ngi koy defar tey ci jamono, jële ko ci lenn lu mën a doon, mu jëfandikoo ko, ñu ne ko lu tax nga jëfandikoo lii? Mu ne non, du ma ci jël lu may màndil, tuuti rek laa ciy jël. Ñu ne ko li nga def luy tegtalam? Mu ne wax jooju ñooñu nekkoon Kuufa wax. Dañ naan ko li ngay def da nga topp sa bànneexu bakkan, waaye xam nañ ni wérul, ndax yonente bi alayhi salaam dafa xaraamal lépp loo xam day màndil nit, moo xam lu ca tuuti wala lu ca bari. Ma askara kathiruhu fa qaliluhu xaram. Loo xam ne lu bareem dalay màndil, lu tuuteem dafay xaram ci yow. Même règle boobu boo ko comprendre, ci ngay comprendre ñiy ñëw di jëm a ut ay prox ndollu ci li yonente bi alayhi salatu wax ne bépp bidaa dafa nekk ak sànkute. Leneen li ci nekkaat mooy dafa wóorul ci nit, wóorul Yàlla yebal yonent Yàlla bi alayhi salatu salaam mu ñëw di jàkkaarloog jullit ñi bis bu nekk naan leen lépp lu ñu sos ci diine ji sànkute la, te bépp sànkute safara la jëmale nit. Nga ñëw bàyyi fi waxam jooju mu wax, déglu jeneen waaye joo xam ne moom daanaka waxam nga gën a gëm ci waxu yonent bi alayhi salatu salaam bi ne la mbir mën naa nekk sos ci diine ba noppi nekk lu baax. Nga am dal xel gu toll ne fàtte li la yonent bi alayhi salaam waxoon, dem jël li waa ji def. Leneen li ci nekk mooy dafa wóorul ngay nekk ci diine ba noppi looy jaamoo Yàlla di ko jéem a layal ci ne bidaa la, waaye bidaa bu rafet la. Wóorul. Li gën mooy layal ko ne du bidaa, waaye ne bidaa la ba noppi di ko layal ne lu rafet la, loolu dalul xel, wóorul. Léegi bu fekkente ni gis nga lu mel noonu ci doxalin yooyu, chaque fois moom mooy feeñ, ñëw bàyyi li leer ci ay tegtal yu wér yoo xam ne ñëw na jóge ci yonente bi alayhi salatu salaam, nit ki bàyyi ko fi dem di topp yoo xamante ni bii lam cay wax leerul. Ginnaaw bi lii leeree, chaque fois noonu lay demee. Abu Hurayra nee na yonente bi alayhi salatu salaam ñaari ndab la jële ci moom, ndab boo xamante ni jox na ko nit ñi, beneen ndab boo xam ne bu ko waxee ñu dagg putam. Ñu ne kon ah, sharia dafa am luñ ci nëbb loo xam ne nit ñi xamuñu ko. Loolu Abu Hurayra wax ne waxu ko, yow noo ko xamee bu fekkente ni waxu ko? Abu Hurayra bi muy wax li muy wax ne ragal na koo wax ndax bu ko waxee ñu dagg putam, mooy xadis yi jëm ci buur yi, buuru Bani Umayya la doon ragal ñim ci jamonoonteel. Yenn xadis yonente bi alayhi salaam waxoon ci yàq gi buur yi di yàq ci xeetam, bu ko nettalee bu ñu ko déggee daal di koy rey wala ñu fexeel ko, muy tiit ci loolu tax muy wax wax ju mel noonu. Gars yi bañ déggee loolu daal di koy jël yóbbu ko ci affaire lasraar ak ay mbir yu sew ak mbiri baatin ak yu mel noonu. Chaque fois noonu lay demee, li leer dañ ko fi bàyyi, yu lëndëm yi ñu topp ci bëgg nag dugal ci lu leen neex. Chaque fois tegtaluwin bu mel noonu ngay gis. Mu bokkaat ci ba léegi, bu fekkente ni seetlu nga tegtal yooyu, tegtalu yi nga xamante ne ay mbir yu lëndëm la, nit ki ñëw di ci bëgg a dugal ay mbir. Da ngay gis ay masail yoo xamante ni nit ki day ñëw rek rocc benn tegtal wala benn xadis wala dara, daal di koy jël bëgg koo généraliser, dugal ci lu ko neex, fàtte yeneen mbir yoo xamante ni yooyu la waroon bàyyi xel. Benn bis da ngay dégg kenn muy wax ne bëre yi ñuy def nii lu dagan la, lu mën a nekk la, bëre làmb. Fàtte ne li ci nekk ci yàqute yépp, ci caaxaan ak fo bi muy dugal ndaw ñi, foo tëgg meeg pecc mi, ak li ci nekk ci xeeti ñaawteef yi ñu ciy def, ak njabar gi ci nekk, nga xam ni daanaka yëfi jaahili, yëfi ceddo la gën a nurool, ñu sóob ci suñu ndaw ñi, mu yàq suñu société yi. Loolu war a tax képp koo xamante ni boroom xel nga, di boroom xam-xam bu defar tax a jóg, nga waroon a jéem a xool noo teggee ndaw ñi ci loolu, yóbbu leen ci yoon yoo xam ne yoon yu baax la, ñu mën a fàggu seen àdduna, fàggu seen diine ci anam boo xam ne bu mucc ayib la. Waaye nga ñëw ne man dinaa jéem a dëgëral lu wane ne bëre lu baax la. Lan mooy tegtal bi? Ñu ne Abdullah Ibn Abbas dafa nettal dafa am ku tuddoon Rukaana wala Yazid ibn Rukaana wala Rukaana ibn Yazid, Nekkoon Màkka, nekkoon ku am kàttan, kenn mësu koo daan. Benn bis dafa dajeeg yonente bi alayhi salatu wasalaam. Yonente bi alayhi salatu wasalaam ne ko: "Rukaana, ndax doo ñëw gëm ma ci li ma lay woo?" Rukaana lànk bañ. Yonente bi alayhi salatu wasalaam ne ko: "Ndax du ma la dëkk daan la?" Mu daal di ne ko: "Añ kay ñu nangu." Ci yenn riwaaye dañ ne waa ji dafa teg 100 gëléem ne ko bu ko yonente bi alayhi salaam daanee moo koy jël. Ñu songoo, yonente bi alayhi salaam dëpp ko ci suuf. Dafa tiit ba jóg ne ko: "Non, lii mënuma koo nangu, nañ ko defaat." Ñu jàppante waat, mu dëppaat ko ci suuf ba muy ñetti yoon. Waa ji daal di wëlbatiku ne ko: "Maa ngi seede ne Yàlla moo la yónni, ndawul Yàlla nga. Nit musumaa laalal suuf, nit musul am, nit musumaa laalal suuf." Ndax ñoom seen jamono Yàlla dafa leen defoon ñu nekk ay nit yu am kàttan. Kooku dafa nekkoon nit ku am kàttan koo xam ne kenn musu koo daan. Mais xam na ni kii daan gi mu ko daan nii am na lu ci rax, du jëmmi dooleem képp moo ko daan. Léegi loolu yonente bi alayhi salatu wasalaam def ngir delloo Rukaana nga wan ko kàttanuk Yàlla gu nekk ci moom ak tegtali Yàlla yu nekk ci moom yuy wan ne kii yonentu Yàlla la, ba bu ko bëggee daan Yàlla mën na koo dooleel mu daan ko ngir mu gëmloo waajooju lislaam. Lu mel noonu dañu ko jël di ko méngaleeg ay nit yu futteeku ngemb nekk di bëre, ñu leen di tëggal ay sabar, ñu takk ay gàllaaja ko sottee ko ay saafara. Nga ni loolu moom ngay tegtaloo. Xeet yu mel noonu ngay dégg su suñ jamono ji ay nit di ko jéem a def. Loolu yépp xeetu tegtaluwin yu baaxul la, te lim gën a jege mooy nax nit ñi que teg leen ci loo xamante ne bi lu wér la. Mu bokkaat ci tamit ba léegi fekk ay tegtal yoo xamante ni yu leer la, nga ni lii liñ ci wax nammuñ ci lii, leneen lañ ci namm lu bokkul ak li ngeen ci déggee. Loolu cosaanam mi ngi jóge ci baatini yuuna yi nga xamante ni ñoom ñoo waxoon ne lislaam nit ñi niñ koy déggee nammuñ ci loolu, dafa am leneen lu nekk ci ginnaaw. Te ñooñ seen cosaan mooy ismaili yuuna yi, ñenn ci ñi askane woo tasawuf jële ko ci ñoom, muy tawilu sharia. Ñooñu seeni wax boo ko jàngatee ba ci biir da ngay xam ne yàq lislaam ak yàq diine la gën a jublu que defar ko. Muy baatini yun yooyu dañuy wax ne baatin lañ namm, waaye liy feeñ ci kaw ñi nga xamante ne seen xam-xam soriwul ñoom ñooy nekk ci loolu. Mais ñi xam mbir mi dëgg ba dëgg dañuy xam ne mbir mi baatin la. Léeg-léeg sax dañ naan baatin boobu amaat na beneen baatin, baatin boobu amaat beneen baatin, ba mu àgg ci juróom-ñeenti baatin yoo xamante ne dinañ ci tawil sharia. Ci li muy mujj mooy génn complètement ci l'islam, nekk ci yeneen mbir yoo xam ne lu safaanoog diine la, ba noppi di wax ne loolu mooy xaqiqa bi dëgg-dëgg, loolu mooy xaqiqa. Loolu moo indi li ñuy wax al lubb wal qushur ci l'islam. Al lubb wal qushur mooy wax ne dafa am der bu nekk ci kaw, comme ni ngay jëlee orange, am do der bu nekk ci kaw ak lu nekk ci biir. Jubluwaayu l'islam dëgg mooy li nekk ci biir, pas li nekk ci kaw. Li nekk ci kaw lu ñu koy tuddee ñoom jaamu Yàlla yi ñuy def, tënku gi ñuy tënku ci li ñu lislaam sant ak sharia bi ñu tënku. Nee nañ loolu ci kaw rek la nekk, loolu nekkul yitte. Ñi xamul rek ñooy nekk ci loolu di ci sonal seen bopp, mais ñi xam dëgg-dëgg ci yeneen lañ nekk yoo xam ne sori na loolu. Moo tax ngay gis nit muy def lu ko neex, boo ko waxee mu ne la lii mënuloo koo xam, lii mbiri baatin la. Léegi bu ko defee doo xam looy jël ak loo dul jël. Loolu alimaamul Ghazali mi ngi ciy wax di wax ne amul benn kuréel, ndax dafa am benn téere bu mu ci taalif boo xamante ni dafay leeral ñooñu seenuk sànkute ak seenuk yàqute. Muy wax ne amul benn kuréel boo xamante ni bi mën naa nërmel la mu nekk comme ni nga xamante ni bi ñii noonu lañ nërmelee seen yoon wi ñu nekk ñoom. Ndax nee na ñoom dañuy wax ne li nga xamante ni bi moom mooy tënku ci texte yi nekkul lu am solo, li am solo mooy xool la ca gannaaw. Nee na ñu daal di neenal, te ñoom nee na seeni wax mënta génn ñaari mbir: imma ñu jëfandikoo seen xel wala ñu jëfandikoo ay texte. Nee na texte yi weddi nañ ko, lànk bañ koo jël. Nee na li xel mu rafet wala jàpp jële ko ci texte yi, loola neenal nañ ko, yàq ko, daal di dem ci leneen. Alimaamul Ghazali kon loolu la wax ci ñooñu, wane ne kuréel la goo xamante ni ci sànkute gu wér lañ nekk. Bu fekkente ni seetlu nga loolu, di nga gisaat tamit ci doxalin yi ba léegi. Bu fekkente ni nit ñëw na fekk ay nit di def lenn ci lislaam wala jenn jëf joo xam ne ay nit sosoon nañ ko fi ci diine, mu jàngat ko ci xam-xam, wane ne jëf ji na ko jullit ñi moytandiku ndax teguwul ci njàngalem yonente bi alayhi salatu wasalaam. Te loolu ab jullit bu nekk sañ nga ko, koo xam ne ab jàngalekat nga, sañ nga défendre sunna yonente bi alayhi salatu wasalaam. Te loolu sax sa warugar la. Da ngay gis ab jàngalekat buy défendre sunna yonente bi alayhi salatu wasalaam, nit ñi xewal dara ci lislaam, rawatina ci jamono yu mujj yi nga xam ni liñ fi sos ci diine kenn xamul nu mu toll, li fi feeñ ci ay yoon ak ay wootekat kenn xamul nu mu toll, ku ne di wax ne da ngay jël jëmale nit ñi ci yoonu aljanna. Te yonentu Yàlla bi alayhi salatu wasalaam bi mu fi nekkee, li mu santoon jullit ñi mooy ñu tënk ci njubam, tënku ci li mu fi bàyyi, teg ci loolu seen tànk. Saxaaba yi jàngal na leen bañ xam lépp lislaam, taxu leen woon a fent ay seeni yooni bopp, dañoo continuer woon di topp ci njubam, di tënku ci loolu. Lu nit gën a jege njubam rek, ñu gën a jàpp ne kooku moo leen ëpp njub. Ñu dem ba jamono jëm ci mujjug jamono, yàqute yu bari am ci lislaam, réer gu bari nekk ci biir société jullit ñi. Loolu waral lu ne ñu koy topp.
Ab wootekat bu jógee di leeral sunna yonent bi alayhi salatu wasalaam, di ko défendre, di moytandikuloo nit ñi ay sos yu ñu sos, di wane ni amul tegtal ak cosaan bu wér ci lislaam, nga dégg ko jug di teg ci deram loo xam ni dafay mel ne daa weddi Yàlla wala daa weddi yonent bi alayhi salatu wasalaam. Au lieu que mu ñëw argumenté mbir yooyu mu bëgg a saxal ci lislaam, woo ca nit ñi, indi ay tegtal yu wér, wane ne lu wér la, du ko def. Waaye dafay ñëw di xastaate, di tuumaalaate, façon wax yu ñaaw yu nekk mu wax ko. Saa boo seen seetloo ci nit xeetu agacement bu mel noonu, muy xeetu mer bu mel noonu, xamal ne dafa amul ay tegtal yu wér. Ndax léeg-léeg bëgg a saxal dara, nit dàq ko ci anam bu leer, indi ay firnde yu leer, amuloo firnde yu ni toll pour mën koo tontu. Loolu mooy indi xeetu mer bu mel noonu, ba booy tontu dootoo tontu ci ay tegtal, waaye ci ay xastaate ngay dugg. Ñoom lii, ñoom laa, ñoo wax lii, ñoo def nangam, ñoom itam lii. Li ci gën a naqari ci xol mooy ñoom itam ña ngay def nangam. Nit bu tooñee, ñu ne ko tooñ nga, mu ne ki ko tooñ yow itam tooñ nga, ñoom ñaar ñëpp ay tooñkat la ñuy doon. Loolu taxul mu am dëgg. Maanaam bu nit sosee ci lislaam, ñu wax ko ne ko li nga def sos la woo xam ne aw bidaa la, baaxul, day yàq lislaam, tënkul ci sunna, tënkul ci njub. Bu dee dafa gëm ne li mu nekk njub la, dafa war a indi tegtal yu koy firndeel, waaye warta tontu ko koy wax ne ko yow itam yaa ngay def nangam te loolu bidaa la. Loolu kon mooy dalaa tuumaal nga tuumaal ko rek, waaye layaloo li ngay def de. Gars yi nag loolu la ñuy def. Boo leen commencé leeralal ay mbir te li nga ci jublu du xas kenn wala ngay yëjji kenn wala ngay ŋàññi kenn, loolu tamit bokkaat na ci stratégie yi ba léegi. Mooy saa boo jógee di wax ak a nasiha ak laaya biir jullit ñi, ñu ne la yow da ngay weddi mag ñi, da ngaa weddi diw, da ngaa weddi diw. Nekkul ne da nga koo weddi, ndax moom xëy na loola bu ca nekkoon Yàlla mën na ko caa ngantal ci nekk gim ci nekkoon. Waaye yow mii ñu jàkkaar lool di la waxal ne la lii du njub, lii du sunna, di la ci indil ay tegtal, yow amuloo ngant, amuloo lay ci sa kanamul borom. Kon jëf ji mën naa koo dàq ci lislaam te tekkiwul ne képp ku ko def dama koo ŋàññ wala dama jàpp ne dafa réer, ndax nit mën naa def njuumte Yàlla ngantal ko ci. Kon def chaque fois benn genre lien entre jëf sàngam dàq nga ko, kon mag ña fi nekkoon daan ko def da nga ni dañoo réer. Déedéet, l'islam du ci façon boobu lañ koy jàngatee. Nañu bàyyi chaque fois di jël débat yi di ko personnaliser, di jël ay nit di leen ci dugal, bëgg a jaxase nit ñi ak nit ñi, loolu baaxul. Nañu waxee ci xam-xam, waxee ci yar. Te li ci gën a naqari ci xol mooy yow mi leeral lu mel noonu, chaque fois yow la ñuy tuumaal ne la amuloo yar, amuloo respect ci mag ñi. Te del déglu chaque fois ki lay wax loolu moom, dee ko déglu ci ay waxam, balaa moo àggal rek nga dégg ci waxin ak doxalin boo xam ne teguwul ci yar, teguwul ci xam-xam. Ndax di nga ko dégg muy ŋàññi, dina wax ba moytul dina saaga, boo moytuwul dina la tuumaal lu dul dëgg. Ba noppi loolu muy def yow jomb nga koo def yow miy wax, te ba pare yow lay tuumaal na yow amuloo teggin, te say wax a gën a tegginu fuuf ay waxam. Waaye chaque fois rek loolu la ñuy def. Kon genn xabtalu gi ñuy xabtalu léeg-léeg ci dañuy wax naan nangam du kii, ñooñu di ko wax ñooy waa sàngam, ñooy nangam sàngam, loolu du débat, loolu xasaate la, loolu amul njariñ, ngir naxee ko rek ñi nga xam ne seen xam-xam soriwul la. Parce que xam nga ni amuloo argument yoo mën a argumenté scientifiquement ci xam-xam, wala ngay tuumaal nit ki ne xam-xamam soriwul moo tax muy wax loolu. Xam-xamam soriwul, waaye indi na dalil yu wane ne lii saxul. Yow sa xam-xam sori na ba nga koy xeeb, kon kay warta nekk problème ci yow pour nga leeral ne li mu wax du dëgg. Mais yow mënoo leeral li mu wax ne du dëgg ba noppi di ko tuumaal ne moom xam-xamam soriwul moo tax muy dàq loolu. Li nga mën a démontrer ne xam-xamam soriwul rek mooy ci xam-xam bu dal, bu teey, bu ànd ak yar, nga leeralal nit ñi lu tax nga ne xam-xamam soriwul, ci dal ak teey, sans pour autant ngay nekk di ko attaquer wala di ko xas. Yaakaaruma ne ku sukkandiku ci sunna, sukkandiku ci njubu yonent bi, sukkandiku ci doxalinu saxaaba yi ak ni ñu déggalee woon yonent bi alayhi salaatu salaam, ak bëgg gi ñu ko bëggoon, ak ni ñu doon royee sunnaam, ak ni ñu tënkoo woon ci loolu, nit ne moom ci loolu lay tënku, yii fi feeñ ci jamono ñu koy wax ak di ci woote doyu ko, dalul xelam, njub googu lay wër di ci teg tànkam, ko kenn mënu koo xas, kenn mënu koo yëjji, kenn mënu koo tuumaal ne ko da ngaa weddi diw wala da ngaa weddi diw. Yoonam la yor bu dal xel, bu wóor itam, ku mu doy nga fekk si ko ci, ku mu doyul nga bàyyi ko mu dem. Kooku bu gisee lu warook yoon woowa mu leeral ko ngir moytuloo ko nit ñi, amoo droit di ko wax ne ko da ngaa xas kenn, ndax am na droit yoon woowu mu nekk di yoonu yonentu bi alayhi salaatu wasalaam, te loolu mooy jubluwaayam, mu défendre ko. Ndax ku nekk yoon wala doy ca nga nekk. Xam nga paradoxe bi mooy lan?
Mooy man su ma jógee topp benn nit, gëm ko gëm gu toll ne jàpp ne sama aljana ci loxoom la nekk, yoonam moom mooy yóbbu aljana, ba askanale sama bopp ci moom, waruma mere ku jug ne moom yoonu yonentu bi alayhi salatu wasalaam moo ko doy. Comme man maa tànnal sama bopp yoon boobu, ngalawaay naa ko bàyyi moom mu tànnal boppam yoonu yonentu bi alayhi salatu wasalaam. Mais tànnal sama bopp yoonu diw ba noppi ne kenn du fi tànnee yoonu yonent bi. Ku ne tànn na yoonu yonent bi, nga ne ko déedéet, du yoon, da ngaa bëgg lii, da ngaa bëgg laa, bëgg a wax a wax a wax ba wër ko. Bu dee da ngaa bëgg a xëccoog man yoonu yonent bi alayhi salatu wasalaam, bàyyil keneen ku dul moom te nga fekk si ma ci yoon wi, ñu njëkkalante ci, ñu rawante ci, xam maag yow kan moo gën a roy yonent bi alayhi salatu wasalaam, kan moo ko gën a topp, kan moo gën a yittewoo njubam ak njàngaleem. Ci loolu nga ma mën a rawee ci topp yonent bi alayhi salatu wasalaam ak màggal njubam. Mais du ci dem def safaan bi ba noppi bëgg nag ci say wax nga wax a wax a wax ba ne yaa ma ëppale ci yonent bi alayhi salatu wasalaam. Comme yow doyloo nga leneen ba topp ko, ndax yoon wi nga topp yonent bi indiw ko fi, bi mu fiy nekk loolu amul woon, jóge na fi, loolu kenn defu ko, bi mu fiy jóge diine ji mu fi bàyyi loolu amu ci, te moo ne mission jeex na ba Yàlla seedal ko ne ko mission bi jeex na. Bu ñu fi mënee dolli loolu mu nekk njub bu ñuy war a topp bay bàyyi li mu fi bàyyi woon, kon problème am na. Moo tax kon jamono ji ñu dund jamono la jox da ngay dem ba benn jamono da ngay toog, da ngay jaxasoo, dootoo xam sax fan lañ jëm. Doomu adama yi kenn xamul lan lañ bëgg, kenn xamul seen mbir lan la. Maanaam daal ci mujj jamono lañ nekk joo xam ni nañu gën a góorgóorlu ci jàngat yoonu njub bi nga xam ne mooy yoonu alquraanu Yàlla ji ak sunna yonent bi alayhi salatu wasalaam. Moom képp mooy yoonu njub, moom képp mooy yoonu mucc. Kuñ fi wax a wax a wax ba teggiloo ci sa tànk, wallahi yaa ngi ci lu wóoradi, yaa ngi ci danger bu rëy a rëy rëy. Yàlla nañ Yàlla sàmm, sàmm lañu suñu diine. Rabbana atina fi dunya xasanatan wa fi l axirati xasana wa qina adaba annar. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Allahumma salli wa sallim ala abdika wa rasulika nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain.